Ah.
Dañ koy bàyyiwaale. Modou yabuñu sax.
Modou yabu leen ci Siteu tamit.
Modou yabuñu sax. Ñun ñi.
Yàlla min ngay waxal de.
Ay Siteu mbër la, champion la. Kenn du ko werante, ay preuve moo ko indi fii ak mbooloo. Ak Modou war ko tendre la main, tendre ko la main comme ni ko Eumeu Sène tendre woon la main pour mu bëre combat royal. Comme ni ko Bombardier defalee woon. Kon tey ji moom yoon la mu defal ko booy yi. Parce que tamit Dembélé, pour vous dire vrai, ay combat boo fi bërewaatee ay revanche nga fiy bëre.
Ay tàngal ceeb.
Ay tàngal ceeb nga fi bëre.
À part Tapha Tine, waaw.
Léegi à part Tapha Tine, ñaari mbër ñoo fi des lu Modou bëree lagul.
Waaw.
Te man j'aimerais bel et bien Modou bëre ak ñoom, muy Sa Thiès Tapha, Sa Thiès, Tapha Tine.
Reug Reug ak Reug Reug.
Reug Reug na dem jëli Franc.
Am na ñu ne waxoon ne am na ñu wax ne Modou soowul ci Reug Reug.
Non, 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 na dem jëli Franc.
Del Franc.
Parce que tey jii Franc munul, Modou Lo munul bëre ak Reug Reug. Franc ak Reug Reug war a bëre. Reug Reug bu Bombardier, bu Franc génnee ci Bombardier, lamb da leen di boole de ñoom ñaar, kenn munu ci dara.
Mais jël na ñaari
Mais Reug Reug jël na ñaari avance.
Waaw, mais noonu la ñaari avance yooyu. Ah, nañ ko ci ñaanal rek, Yàlla defal ko ci sutura rek, mais man faralu ma ko ci de.
Faraloo ko ci benn de.
Te yow yow Yow.
Est-ce que nekkul lim leen tëkku moo tax nga faraloo toog faraloo ko?
Faralu ma ko ci
Est-ce que nekkul lim leen tëkku wala lim nekk seen adversaire?
Na jàngi ji, na jàngi ji wax.
Communication moo tax du gaaw a bëre gars yi quoi.
Communication moo baaxul. Communication baaxul. Reug Reug dafa jàpp ni moo mën ñëpp.
Waaw.
Dafa jàpp ni respecté wul sax kuy takk ngemb.
Effectivement, ouais.
Mais est-ce que loolu Est-ce que loolu du gëm-gëm aussi?
Respecté wul mbër yuy takk ngemb.
J'ai le même reproche.
Non, du gëm-gëm. Gëm-gëm da ngay toog ak signature ak nit.
Da nga jàpp ne Arrogance la quoi.
signatureal. Waaw, dafa indiscipliné. Mu baal ma ci kàddu gi, dafa indiscipliné. Tey jii man Bokar, maag yow, bu ñu amee contrat ñu war a signer, nga toog en face. Lu ma neex dama koy wax.
Dama koy wax, waaw.
Mais du ma wax sa doo leneen. Sa ginnaaw ñu teg ma ci plateau yi, caméra yi tàkk, clim bi di boy. Fi plateau bi rafet, ngay jàpp mbër yi di leen wax yenn yi. Na bàyyi loolu.
Di leen yëkk xel.
Dafa arrogant. Na respecté mbër yi. Ñii VIP dañoo liggéey seen yoon ba am lu ñu am. Kenn saraxewu leen, kenn jàllalewu leen.
Waaw, Boucar, Foofu ànd naa ci ak moom. Reug Reug, su dama ne woon su ma ko musee, su ma amee chance jege ko, parce que gëj naa ko jege, dinaa ko wax mu soigner ay communication si ay magam surtout. Loolu mun na ko wax ay Sa Thiès, ay Ama Baldé, ay mel noonu. Mais ki mel ni Modou Lo, ki mel ni Balla Gaye, ku mel ni ñoom Tapha Tine, Eumeu Sène.
ses aînés.
Ko sax.
Waaw.
Reug Reug, li muy wane. Li muy wane ak li muy wax ci ginnaaw, ça fait diamétralement opposé. Fekk nañu EDK Tivaouane maag Moodu. Fële la gaare otoom, wàcc dox dugg ba ci biir ñëw nuyu ko. Respect la, mais buñ la tegee micro, respect boobu nga ko jox en dehors des caméras, delloo ko ko.
Delloo ko ko.
Ça, ouais.
Mooy yoon.
Waaw, devant les caméras.
Mooy yoon.
En tout cas, Modou Lo, il est à respecter. C'est un grand champion qui a beaucoup de Waaw, Modou Lo, man sama wàllu bopp sax dama ko respecté.
Non, ñun ku ko respecté wul duñu la respecté de.
Dëgg la.
Parce que ñun xam nañ quoi, fu mu xuus ak fu mu bu demee bu ñu demee ba làmb am rivalité bu gën a dundal làmb ci 10 dernières années yi, c'est la rivalité entre Balla Gaye 2 ak Modou Lo.
Fi mu jaar daal. Modou Lo, macha
Rivalité boobu amatuñ ko. Te rivalité bi nga xamante ne dafay gudd neex, amatuñ ko te dañ ko soxla ci làmb.
Dañ ko soxla ci làmb.
Te Modou Lo ak Balla Gaye ñoo indi loolu. Ay at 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 ñi ci am xaalis, ñi avancé, même bu ñu bërilee sa seen biir dañuy sànnante ay clé.
Non, Dembélé, ku ci bëreeg ñoom ñaar sax am xaalis.
Am xaalis.
Ci yeneen
Ku ci bëreeg ñoom ñaar am
C'est ça.
VIP boo bëggee dëgg-dëgg, ku ci bëreeg ñoom ñaar am xaalis.
Yaakaar naa ne am na solo. Noonu la ñuy daal di def rek, daal di xuus nag jàll si journal si wala si revue de presse 100% lamb bi, 100% lamb bi Mara. Foofu la ñuy jaar rek. Yaakaar naa ne dañ koy njëkkee nag ak journal bi nga xamante ni tey moom moo di journal bu sunu lamb. Mara, yaakaar naa élément bi war na pare. Journal sunu lamb nag, Grand Dembélé dafa ñëw nag ci Reug Reug ah si moom la ñu wax léegi rek. Ah, bukki la, bukki moom daa bëgg turam. Tey journal bi dafa andi Reug Reug ne battre Reug Reug peut-il battre wala Reug Reug peut-il faire comme Modou Lo, maanaam daan Boy Niang, daan Ama Baldé. Laaj boobu noonu la journal bi samp, Grand Dembélé: Reug Reug est-ce que mën na boole Boy Niang ak Ama Baldé daan leen?
Ay moroomam lañu nag déjà. Ama moroomam la.
Surtout ñoo ko jiitu ci làmb.
Waaw.
Même génération la.
Est-ce que ñoo ko jiitu ci làmb? Reug Reug, c'est vrai que 2011 la démarré, xaw ma 2010. Ñoom Ama ñoom Ay 2009 lañu.
ay 2008. Waaw.
Donc presque un an la wala yoon, parce que Reug Reug, lutte simple moo tax ñu xam ko. Mais teel naa commencé.
Moo tax ñu gën ko xam. Teel na dugg arène, waaw.
Waaw, man couvrir naa ko. Stade Parcelles Assainies, stade municipal. Foofu la bëree woon ak Clinton.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Niang moo tëggoon combat bu maa ngi woon fii. Ñu bëre bu gudd.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga. Donc Reug Reug yàgg na ci làmb tamit quoi. Donc ñii ay moromam lañu. Kii di Ama, kii di Boy Niang. Yaakaar nañ bu ñu demee bu gis ko ba jël ko, xam nañ ni gëm nañ ni mën nañ ko daal.
Dëgg la.
Mais nag Reug Reug, c'est un champion redoutable.
Bu soigner sa communication, ñii ñi dañ ko gën a naw, ñii dañ ko gën a soutenir.
Dañ ko gën a respecté.
Am dañ ko gën a respecté. Balaa combat am di taxaw, am na ku ma doon wax ni Reug Reug, est-ce que gëm nga ni Reug Reug dañ ko nekk di xeex ci làmb? Ma ne que Reug Reug buñ ko xeexee rek, xamal ni kon communication moo ko fa yóbbu.
Xamal ne moo ko tëkk boppam.
Soo attaqué Modou Lo, waa kër Modou Lo duñ la bëgg. Su gannaaw suba nga dem attaqué Ama Baldé, waa kër Ama duñ la bëgg. Nga def la même chose ci Balla Gaye de, et cetera, et cetera. Ñooñu nu ñu amee ay supporters, noonu la ñu amee ay acteurs, ay promoteurs. Ñoo ñëpp bu ñu takkee, bu ñu téye seen loxo, day metti ci moom.
Dëgg la.
Donc champion la bu làmb yaakaar. Gëm naa ni actuellement moom moo leen gën a sérieux. Parce que Reug Reug du bàyyi. Ni Modou Lo musa am carrière am, musa am si carrière am. Maanaam nekk compétitif sans arrêt. Reug Reug loolu mooy forum moom it.
Dëgg la.
Il est compétitif sans arrêt.
Sans arrêt.
Ñeneen ñi da ngay gis bu ñu amulee combat dañuy bàyyeeku. Surtout Ama tuuti day bàyyi ko.
Day bàyyi ko.
Waxuma Boy Niang, Boy Niang ñemewul loolu si papam. Mais buñ liggéeyee, combat jànk yi doon yi nar a neex la. Te xam naa ni waa Pikine, est-ce que dinañ nangu Reug Reug ñëw daan kii daan kale comme ni Modou Lo?
Yu nar a neex.
Parce que Modou Lo moo tas Pikine.
Moo tas Pikine.
Reug Reug bu dugaatee foofu mu tas Pikine nag.
Da koy tas tasar.
Ah, loolu waa Pikine duñ ko nangu.
Mbaye ak Loum, ma ñëw si Si aha.
Mais Dembélé. Dembélé.
Aha.
Reug Reug, Modou moo tas Pikine, man wax jooju ça sonne mal à l'oreille.
Ah, mais comme dafa jóg daan daanaat.
Parce que gis nga Boy Niang li mu waxoon rek. Kii Ama day bëre jox ko. Moom mu bëre jox Ama. Looloo fa am.
Waaw.
Boy Niang tamit ñoom ñoo bokk ay adversaire.
Waaw.
Ñoo bokk ay adversaire. Fenn rek lañ bokkul, mooy waa kër Double Less yi mu dul bëreel.
Dëgg la.
Waaw.
Te Boy Niang di bëre ak ñoom.
Effectivement.
Mais ñoo bokk ay adversaire.
Ñoo bokk ay adversaire.
Mais tas bi si fenn la. Bu fekkente ni ñoom état d'esprit Boy Niang jël léegi, maanaam kii bëre kii jox kële, ñu nangu ko àndandoo.
Jox kële. Waaw.
Loolu amul Mais bu fekkente ni da nga jël kii di siisu, moom mooy indi problème.
Problème du am quoi. Waaw.
Foofu la ñu waxee.
Mais ñoom ñaari leaders yi. Ñoom ñaari leaders yi.
Kii
Ñoom ñaari leaders yi, est-ce que waruñu Est-ce que ñoom ñaari leaders yi waruñu wootante?
Kii doomu Pikine la, xaaral mu wax.
C'est-à-dire
Toog ñoom ñaari leaders yi.
Voilà.
Ñoom ñaar. Ñoom ñaar seul.
Waaw.
Ñu toog waxtaan seen biir.
Si.
Buñ ci dugal encadrement, buñ ci dugal àndandoo, buñ ci dugal xarit.
Est-ce que xam nga leen?
Est-ce que
Parce que ñoom ñaar sama gis-gis Waaw, ñoom ñaar amuñu problème, mais dag yi naan ci ginnaaw
Est-ce que xam nga leen? Est-ce que xam nga leen? xam nga la moo tax Modou Lo xam nga la moo tax Modou Lo daan leen ñoom ñaar ñëpp?
Waaw.
Te dama lay wax lu tax Modou Lo daan leen ñoom ñaar ñëpp.
Fu non, foofu bëgg naa, non, foofu bëgg naa ñu ñëw fa.
Xaaral, xaaral.
Dañ nekk si revue de presse bi. Bëgg damay bañ ñu dugg foofu noonu.
Il faut ma leeral la quoi.
Mbayang Loum, waaw, léegi Mbayang Loum, Reug Reug est-ce que mën na boole Ama Baldé ak Boy Niang daan leen? Ziza, loolu dama koy réserver ba ci kanam. Est-ce que Reug Reug sa mbër mi, ah, sa doom bi, sa fans bi, est-ce que mën na boole Ama Baldé ak Boy Niang daan leen?
Góor la daal. Te day entraîné, wóolu na boppam. Mais comme li ñuy wax rek, communication daal mooy nit. Àdduna wax day yàq lu bëri.
Day defar lu bëri tam, waaw.
Mais wax ju ñaaw mooy yàq. Mais wax ju rafet Day defar rek.
Day defar.
Waaw, parce que tey boo seetee Modou am na lu mu ko magee lu bëri ci làmb ji. Kon cër mooy lépp. Ku la magul sax jox ko cër rek ba xam. Waaw, koo jox cër, cër rek ngay am.
Cër rek ngay am.
Te nit ñi dañ lay respecté parce que nit ñi dañuy respecté nit ci wax. Waaw, nay defaraat waxam. Te ñi ko encadré aussi nañuy wax ak moom. Waaw, wax mooy nit.
Wax mooy nit.
Waaw, mais ku munta borelu naka ku munul borel amul, parce que am na doole bi te xale la. Te mu ngi ci yoon bi.
Kon mën na leen daan ñoom ñaar ñëpp.
Mën na, bu gëmee boppam mën na ne. Bu gëmee boppam. Àddina moom boo gëmee sa bopp rek lu ne mun nga koo am.
Ndeysaan.
Waaw, te loo sumb mun nga ko daan.
Reug Reug mën na daan.
Mais respect bi daal mooy.
Mooy jiitu daal. Reug Reug mën na boole Boy Niang ak
Boy Niang dàq bëre 100 000 yoon. Te ëppul, te Boy Niang bu ko ëppul doole, Reug Reug du ko ëpp doole. Te Ama Baldé mi waxi na Ama Baldé moom da koy agressé moom. Du
Non, lamb moom daan nit day daan ku ko mën, nit day daan ku ko ëpp doole, nit day daan ku ko dàq bëri.
Gis nga xamal la Boy Niang.
Journal bi moo samp laaj: est-ce que Reug Reug ndax mën na boole ñoom ñaar ñëpp daan leen?
Boy Niang di kan lay njëkk a bëreel?
Ñoom dans les normes Boy Niang.
Amagul date, mais Boy Niang
Foofu moom ñaari defet la fay jële ci kàttanu Yàlla, incha Allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Loolu ngay
Parce que lii moom xam nga li ñu jotoon dal ni ñaanuñu Yàlla mukk mu dalaat ñu quoi, wax dëgg Yàlla.
Ba léegi rek si biir journal bu sunu lamb rek, comme li xew Pikine rek moo xew, mën nañ ne kër ah Double Less moo tax journal bi ne Balla Gaye ak Sa Thiès les mêmes adversaires communs. Mu ne quand les fils de Double Less s'abreuvent à la même fontaine. Mu mel ni tey ñoom ñaar bokk nañ ay adversaires mais jëlandoo wuñu leen. Parce que boo seetloo tey ku ci mel ni Boy Niang, ku ci mel ni Eumeu Sène peut-être, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni tey bëri nañ ak ñoom, tey dañ ñëw bokkaat yoon, même yoon.
Waaw, gis nga ñoom dañ ko rafetal. Dañ ciy waxtaan juboo ci. Moo tax waa Pikine entre Ama ak Boy Niang noonu la war a demee. C'est-à-dire que waruñu jëlandoo même adversaire.
Xam nga Double Balla Gaye jëlul Eumeu Sène en même temps que Sa Thiès. La preuve, dafa xaar Sa Thiès, dafa xaar ba combat Balla Gaye Eumeu Sène yàqu ba pare. Ñu doog a dugal Sa Thiès, ñoom ñu jël ko, ñoom ñu jox ko Tapha Tine.
Door a dugal Sa Moo tax Balla Gaye 2 en 2011 bi ñuy wax combat ma ki nga xamante ni tey moom moo di Boy Sey, mu ne moom daal bëggul ba bëre koo xamante ni tey rakam da ko day bëre ak moom.
Voilà, c'est ça.
Loolu la waxoon daal.
Bu kii bëree ba pare, nga dem signer ak moom, yow tamit nga daan ko. Mais boo leen bokkee adversaire parfois, ngeen bokk ngeen signer même contrat, parfois mun na indi jalousie. Parfois mun na, parce que kenn ku nekk soo sañoon yow yaay daana. Modou Lo Ama Baldé ak Modou Lo Boy Niang. Ama day préféré daan mu njëkke daan Modou Lo nekk roi des arènes.
Roi des arènes.
Te Boy Niang su sañoon, mais mooy doon roi des arènes tamit. Parce que kenn ku nekk, mbër bu nekk roi des arènes nga mën a.
Roi des arènes nga bëgg a nekk.
Mais bu fekkente ne amul contrat seen diggante, boobu problème du am.
Problème du am.
Voilà, donc yaakaar naa ni waa kër Double Less xëy na loolu la ñuy def, te yaakaar naa ni duñ ci mës a am problème. Balla Gaye adversaire bu muy jël, à moins que Sa Thiès, Balla Gaye mu ne da ngay bëri, dama xaaral ma bëre ak diw ba pare, après ma paas la ko nga jekkali ko. Mais bu dul loolu moom, yaakaar naa duñ bokk adversaire.
Bu dul loolu, yaakaar naa ne du ñu bokk adversaire, Balla Gaye Sa Thiès.
Waaw, mais Balla Gaye Sa Thiès dañuy bokk adversaire ba tey, bu dee Balla ngi ci làmb ba tey.
Mais
Sa Thiès mën na génn ci Eumeu Sène.
Waaw.
Bu ci sortie victorieuse, ñu jox ko Tapha Tine, du ko jël.
Si.
Hmm?
Waaw.
Waaw, mais kon gis nga Pikine, yat bi da leen dal, dañ koy nangu. Ama, Boy Niang, Eumeu Sène ñoo bokk même adversaire.
Waaw.
Bu ñu amee beneen boo xam ne keneen koo xam ne rëcc na dugg ci VIP bi, day bokkaat ak ñoom adversaire. Kon xanaa animosité bi du fa jug kon. Ñoom ñoo war a rafetal ak seen dirigeant yi. Parce que tey jii Ama Baldé mënut a bëreeg Tapha Tine. Am na Tapha Tine am na bëre nañu ba pare.
Waaw.
Reug Reug la bëreewulagul. Combat jànk. Tapha Tine, Boy Niang, Reug Reug la bëreewulagul combat jànk. Parce que moom tamit bëre naag Lac de Guiers.
Bëreeg Eumeu Sène.
Bëre naag Eumeu Sène, bëre naag Tapha Tine. Bëre naag ñëpp. Ama tamit bëre naag ñëpp. Ama Lac de Guiers rek la bëreewul.
Dëgg la.
Ah. Mais ñoom ñaar, man dama jàpp ni ñoom ñaar war nañ mën a jëlandoo ñetti combat. Ku nekk ñoo bokk même adversaire commun.
Ñetti combat.
Waaw.
Ñu koy préparé ndoo.
Waaw.
Ci kaw tey.
Mais est-ce que loolu wóor na?
Ama xëcc booy bi, boo demee def ko nii, def ko nii, dëpp ko, boo paree jox ma ko, ma dëpp ko, ñu dem.
Ñu gëm ko.
Ñu gëm ko, waa kay, appliqué ko.
Waaw.
Léegi nag seen dirigeant yi duñ leen ci fekk si.
Effectivement.
Mais nag làmb ji bu yàqoo, ménagères yi bokk nañ ci de.
Manager yi ah.
Hmm?
Xam nga ñu ñoo gën a yàq Pikine.
Ménagères yi.
Xam nga ñu ñoo gën a yàq Pikine.
Parce que xam nga lu tax?
Seen des fois seen intérêt la ñu xool.
Ñu fa ñoo ñoo yàq Pikine.
Waaw. Bokar, Bokar.
Waaw.
Man gëw ma man ma nekk ménagère. Dañ may woo ne ma demal signé ji.
Demal signé ji. Waaw, du yoon.
Ménagère yi xam nga duñ seen mbër yi dara. Bërki dem damay seetaan.
Père Abdou.
Père Abdou Bakhoum. Mais Boucher li mu dugg noonu, bi mu duggee noonu, loolu da ko humilier. Père Abdou Bakhoum. Moom man gis naa affaire bi ci internet bi.
Affiche bi.
Mais moom yëgu ko.
Yëgu ko.
Te mu ngi ci plateau bi.
Mu ngi ci plateau bi. Waaw.
Loolu dafa garaaw.
C'est humiliant.
Da ko humilier de. Boucher da ko humilier. Dafa neexut a dégg.
Ndeysaan.
Ménagères yi, mbër yi ñoo leen respecté wul. Nañ ko wax te dee.
Dëgg la.
Muy fépp nag, fépp. Da ngay gis ménagère bu soxla mbër di woo ki jege mbër mi. Ana mbër mi?
Ana diw.
Dimbali ma, jox ma mbër mi. Fu mu nekk, heure bi jot na.
Heure bi jot na.
Mbër yi respecté wul. Mbër yi ñooy waxaale seen combat ba mu jeex ne ménagère demal signé. Ménagère demal signé rek la ci xam.
Dëgg la.
Bu demee foofu lay xamee lañ ko fay ak lépp.
Ak lépp.
Mais ménagères yi ñoo war a amaat fulla ak fayda, dajaloo ñoom tamit. Waxtaan seen biir. Mbëri bu ciy signé ci contrat, ñun dañuy toog bokk ci waxtaan bi, bokk ci lépp. Parce que yow yaay ménagère bi.
Bokk ci lépp. Ndeysaan.
Yow yaay signé ji, yow yaay dem CNG, yow yaay dem fépp. Mais ménagères yi yëgatul dara mbëri de, nañ ko wax te dee de.
Yaakaar naa ne am na solo, mu nekk ay kaddu ñaaxe yoo xamante ni vraiment xëy na gars yi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye noonu la ñuy daal di def rek, Mara jàll si journal bu Record. Journal bu Record nag mu ngi xëy aussi rek di dalal ki nga xamante ni moo di Babacar Faye, ah, bu Leewtoo, nekk reporter sama waa ji. Moom nag nee na li muy déplore rek mooy maanaam tey comportement mbëri ci face à face yi, muy des fois violence bi ñuy gis, anarchie bi, manque de respect bi, xuloo bi, xeex bi, xiiroo bi ak ŋaayoo bi. Moom la ñuy xamal si biir journal Record.
Waaw, yaakaar naa ni mbër yi ak supporters yi mun nañ neexal face to face sans que mu am violence.
Sans que mu am violence, dëgg la.
Waaw, parce que gis nañ fi Guy gi ak Ama ñu joxe spectacle ci làmb ci benn face to face 2STV, seen premier combat.
Dafa élevé woon niveau tension bi ba jox combat bi beneen dayoo. Mais bu ëppee moo baaxul. Gis nañ Boy Kayre ah ak Zallo xawma 2STV si face to face ñu jóg nar a xeex. Doorante ay coups. Parfois combat bi day egg benn niveau. Dañu bëgg jaay combat bi. Mais nañu correct rek. Éviter violence yi face to face yi ñu wax ay propos provoquante sans pour autant que mu déborder.
Sans pour autant mu déborder.
Waaw.
Face à face, yow moo en tant que mbër.
Non.
Dem face à face xeex wala xuloo.
Waaw, non, loolu moom man du ma ko def quoi, wax dëgg yàlla. Parce que Non, man du ma kii, man moom sawaay.
Mosoo ko def, mosoo xeex ci face à face.
Maa ngi moom su may dem di signature comme Serigne Ndiaye, maa ngi ku ci gën a liggéey, ku ci ëpp doole, yàlla na ko yàlla may tam, ku ci dàq bëre ah.
Moom il est bien, c'est un gars bien.
Parce que Parce que dafa am benn affaire boo xam ne nii tey jii li ma lay wax nii dafa yàgg. Damay bëree ci combat Zos ak Papa Sow. Ma jël sam bopp bi tent ko. Ma xëy gis booy nekk ci quartier bi, doomu imaam yëpp jël suuf def ko fii. Imaam bi woo ma ba nga ñëw ne ma nii Abdou Aziz ba mu ne ma, mu ne ma li nga def nii, gis nga tey xale yow exemple nga. Moo tax ñu bëri mos naa ak sama combat ak Pambay. May bëri moom quoi, fekk ay journalistes yu mag ñu ngi toog ci télé la woon. Ñuy signature ma moom mu may kii, ma koy tooñ naan ko si affaire yu géwél yi ngeen def booy kii may xaar, ñu jël wax ji yóbbu ko ba looloo ma daan.
Dëgg la.
Jël wax ji yóbbu ko. Am na koo xam ne sax ñoo bokk fi ñu dëkk Pikine. Si bintu bi la taxaw mu naan si yàlla nañ ko daan ndax li ma te pourtant waxuma dara. Xam nga bi signature tey keroog maa ngi seetaan si combat Baye Ndiaye. Kii Pakola ak kii nu mu tuddati?
Liss.
Liss. Mais Liss Ndiago warul la yow di dugg ak moom ci biir. Am na yoo xam rafetul, waruñoo coow. Parce que tamit.
Ñooy mayante xaalis déjà.
Ñooy mayante xaalis.
Waaw.
Xam nga.
Dañu war a respecté wante.
Waaw, man maa Rambo ba ñuy signé lu ne laa ko wax, lu ne lañ waxante ah. Ci kii nii. Daje nañ diine sax muy koy man maa ku ci dàq bëri ëpp doole, yàlla ko yàlla may ndam. Man fa laa ko tegaan, mais comme autant que yii nii quoi, nañ defaraat seen toogaay bu baax a baax. Parce que ñoom duñu Balla Gaye, duñu Modou Lo, parce que Balla Gaye yi mu doon def, day taxaw ne lu ma liggéey dem ba jógee ba États-Unis Doomu tey ay don't care yooyu quoi, yooyu baax na ci làmb.
Don't care.
Mais pas ay affaire de violence quoi, parce que xool Siteu bu Ngor ak kii Diop 2.
Diop 2, waaw, seen
Pourtant ñoom ñaar seen combat muy Modou Lo Balla Gaye bu njëkk ba.
Loolu laa
Xam nga lan leen war di def? War nañ indi ñu tàngal quoi nii, mais pas ay affaire de xam nga lan leen man làmb su ma seen xam man CNG benn affaire lay jël. Ku toog si signature ay lu ma def jeel kii ay prison ak yooyu ñu éliminer la.
Ñu aj la.
Parce que loolu baaxul ci làmb. Saa ñun est-ce que ñun xam nga fuñ jaar? Ñun ñoo leen gën a jaar tii fop, mais xool duñ ko wone. Parce que instant bi ay exemple lañ. Mais taxaw signature ay xam nga mafia jeel yi ay samb neuf yooyu loolu làmb Non, loolu du affaire de làmb, loolooy gën a yàq làmb ji.
Làmb milieu la léegi, milieu la ñu woote làmb.
Mbaye ak Loum, signature comme yéen ngeen dem signature war a woy bëgg mu neex, mbër yi xeex, xam naa du ngeen kontaan de.
Non.
Ah, waxal ci micro bi. Waxal ci micro bi.
Kontaan moom. Ndax histoire moo baaxul sax ci kër. Wax foo fekkee nag histoire. Képp ku tooñ rek moom la ñuy dóor sax.
Kii tooñ.
Waaw. Kii tooñ.
Waaw.
Moom la ñuy dóor, moo tax amul njëriñ.
Amul njëriñ.
Parce que boo seetloo mbëri de ñi ma gis ñu koy def yow. Zarko kese moo ko def daan ne.
Daan, waaw, andi problème, andi bruit, waaw.
Moo indi problème daan ne, mais à part moom ñëppay daanu. Kon amul njëriñ.
Amul njëriñ daal.
Parce que dalay topp. Coow moo baaxul, seytaane baaxul, dalay topp.
Coow,
Moo tax nañ ko bàyyi daal, amul sens.
Amul sens. Yéen moom dem ngeen Gambie signature xeex moom.
Non, ñun nag Gambie Bokar da Gambie nag laajal maa doon tempéré de.
Ah.
Billaay wallaay.
Lu xewoon Gambie?
Non, Gambie la fa xewoon moom.
Parce que dégg naa da ngeen génn ñu leen di topp, il paraît.
Non, ñun ñoo fekkanteeg ñoom ci ba
ci bag bi, waaw.
Bañ fekkanteeg ñoom, ñoom ñu ngi seen bus, ñun ñu ngi yor ay V8.
Waaw. Yéen andi ñëw andi la classe, andi ay.
Waaw, indi la Waaw, kon fu ñuy dem rek la classe la ñuy indi.
dugg bis, waaw.
Ñun moom kaay ma wax la Bokar nag, dañoo bëgg suñu bopp. Ànd ak Modou du tee dañoo bëgg suñu bopp, dañoo respecté suñu bopp. Ñun kaay ma wax la, ànd ak Modou du tax ñu ñàkk fayda de. Taxul ñu ñàkk fayda de, dañu bëgg suñu bopp. Bu ñuy dem dañuy sol lu rafet, xeeñ lu neex. Sol lu dugg ci biir nit ñi.
Yor oto yu rafet.
Yor oto yu rafet.
Taal kilim.
Gars yi ñëw. Ñu commencé bërëb coow li noonu, ma ne leen ñii ñun ñu gaare ay.
Ay V8.
4x4 V8, ñii gaare benn bus boo xam dañ leen ko loué, ñu ne dañuy histoire.
Saa yaa ngi ñuy sànni xeer nag tamit de, yaa ngi ñuy sànni xeer.
Loolu laa leen njëkk a wax.
Sànni xeer.
Non, sànni xeer sax. Mais après da nga xam ni.
Non, yaa ngi ñuy sànni xeer nag de.
Après bi nga xoolee da ngay xam ni seen yooyu noonu. Ñi ko doon def. Matiruñu quoi.
Matiruñu, waaw, ndeysaan.
Mais Babacar Balde.
Waaw.
Man ku ko naw laa, ku ko respecté laa.
Waaw, il est clean quoi, il est waaw.
Bokar, Bokar.
Lu tax nga naw?
Serigne doguma la, ngeen baal ma. Premier signature bi dina ñëw kii arène nationale.
Arène nationale kii jour boobu laa ko jàpp ba léegi.
Xaar, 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 Xool arène nationale.
Benn scooter.
Boobu ñi naan ay booy Ama la ñoo ñëw di sànni.
Gëwuma ni sax ba xam ñooñu Pikine la dëkk.
Xoolal.
Parce que ñoom Modou Lo ñooy ñëw.
Waaw.
Gars yi ñëw foofu di sànni xeer. Man maa mujj génni si sama parkinu grand bi. Génn di coow ak booy yi.
Billaahi. Billaahi.
Ne leen yéen lii mooy tax combat bi
Moom mii moo ne ma arrièreal. Moom mii moo ne ma arrièreal, am suñ benn booy bu useuram desoon foofu.
Mais Mais man mii xam nga jour combat Modou Lo ak Ama, dégg naa su lu ne.
mu ko récupéré indi.
Saaga nañ ma si.
Ndeysaan. Ndax bëgg jàmm rek.
Non pas parce que man loolu laay woote. Damaa bëgg a dimbali sama waajur, du ma fi nekk xam nga di xuloo di histoire talatuma ko.
Dëgg la.
Yow nga ne lan moo yàq Pikine?
Xam nga Pikine, c'est-à-dire comme Ama kii Modou Lo, li tax ñoom Modou Lo daan leen. Mais Modou Lo am na ku day ku toy ni Ama. Modou Lo am na ku doy ni Boy Niang. Te day contact ak ñoom. Ay ñoom Franc, ñoom Gora Sock doy nañ leen gars yi. Mais ñun Pikine amuñu loolu.
Waaw, parce que jubóo bi dafa des.
Waaw, parce que xam nga tey jii Pikine, man souvent boo ci waxee nii ñu xëy classe la. Parce que c'est-à-dire li ñuy woote moo dëgguwul.
Démb de wax naa ko fi.
Li ñuy woote dëgguwul de.
C'est vrai.
Billaay wala xool, chaque fois saa boo waxee ñu génn naan non, man moom xoolal ci dëgg laay wax. Man awma sens interdit fenn.
Ñëppay contact.
Xoolal.
Waaw.
Mais xoolal tey jii.
Loolu lu ko may, loolu lu leen ko may? Lan moo leen may loolu? Jubóo bi, affinité bi.
Papa Sow. Papa Sow.
Ndeysaan.
Modou.
Ñoo fédéré.
Maanaam gis nga tey jii.
Exemple.
Xale day respecté cër magam. Mag yërëm ndaw.
Dëgg la.
Yow parcelle da ngay ñëw Talfa. Day contact ak magam yi. Da leen di jekku war leen daan, da koy bàyyi. Parce que da leen jox cër.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Talfa. Sama bët moo ma ko may ma seetaan ko contact trois fois.
Mu jekku leen war leen mën a daan bàyyi mu sedd.
Jekku leen contact war leen daan mu bàyyi mu sedd.
Parce que dafa jàng si.
Barke alxuraanu karim. Ma toog toog dem sama kër, ma ne non.
Parce que dafa ñëw
Booy bi day nekk champion.
Da koy nekk.
Parce que xam nga lan, foofu noonu dafa wormaal magam yi ci contact gu kaay. Parce que ñëpp a ngi seetaan.
Pourtant mi ngi Pourtant Serigne mi ngi wax lu doy waar.
Ñëpp a ngi seetaan.
Te ñu bëri duñ ci bàyyi xel.
Te ñëpp a ngi seetaan, waaw. Seetaankat yëpp am na sax, dina am sax ñoo xam dañuy filmer.
Dañuy filmer, waaw.
Pour vidéo boobu dem.
Effectivement.
Dëgg la.
Mais xoolal loolu, tey ji Pikine war nañu mën a boolo. Pikine soq ni mu toll kenn dakaa toll, macha Allah.
Macha Allah.
Mbër mu ngi fa. Yeneen mbër a nga fa.
Dëgg la.
Soq kese ñoom ñëpp war nañu mën a booloo benn daje benn ngoon boo xam ne tàkkusaan Ndakaaru boo xam ne bu saf sàpp mbëkkante.
Xam la Xam la moo war a jeex Serigne, xam la moo war a jeex dio bii Ama kii Boy Niang Eumeu Sène.
mbëkkante.
Il faut que ñu bàyyi seen booy ñu Pikine am na ay révélation yoo xam ne bu ñu leen jàppalee dañuy fekk si ñoom Talfa.
C'est vrai.
Mais amaguñ loolu.
C'est vrai.
Xam la moo tax amaguñ loolu? Parce que tey ji il faut que ñu juboo, parce que munoo man mënumaa loué néeg 25 000, juddoo ma Dominique bëgg a tas Pikine. Dañ wax ne dëgg.
C'est vrai.
C'est que looloo tas Pikine de démbale. Ñi nga xam ne ñoo fa ñëw loué fa am fa ay néeg 25 000. Tey taxaw ak benn démbalay photo ak moom dem si benn Ziza photo mu ne Ziza sama gaan, duñ la wax dëgg. Saa dañu waxante dëgg.
May la benn 10 000.
Xam nga Gis nga tey ji ñoom ñooñ jox ay muy ay Eumeu Sène, Ama, Boy Niang, bu ñu doon daje géej ak ñoom soq noonu di contact, mais kenn du ñu mën.
yàqal la ay millions.
Saa yi bu ñu booloo doon benn. Xoolal suñu mas 100 % ñu ñëm fubal nii. Da ngay woo sax nit ñu nekk si écrit kaa ñu fubal yi, man maa jël sama téléphone ak sama crédit woo nit kaa ñu fubal, non maa ngi ñëw, ñuy xaarante bu ñeenti équipe yi ñëw, après jeex na. Parce que concurrence moom am na Pikine ba pare te du kii.
Ñu des bañ a ñëw.
Parce que tey jii xoolal li ngay wax nii, man mi tey su ma jekkoon benn mbër tey jii Pikine dama koy daan.
Mais
Xam nga, mais ñee loolu amu fa. Tey di nga dajanteeg benn booy géej di kaf ak moom nii di kii ak nii, xoolal mu jekko la daan la. Xëy na yow siiw nga fépp.
Xëy
Li ma wax nii c'est vrai de.
Non, c'est
Siiw nga fépp, man li ma lay wax nii.
Siiwal na fépp, siiwal na fépp.
Duré na des années.
Billaahi.
Day doog a siiw nii.
Day door a siiw.
C'est des années.
Waay.
Man su ma juumul 2011. Franc bokkuñu woon écrit. Mu ngi doon ñëw di contact.
Ok.
Gora Sock mu ngi woon ci Zos, Franc mu ngi woon ci Moussa Dioum. Keneen mu ngi woon fële. Ñeneen booy Parcelles yi, booy Grand Médine. Mais gis nga ànd. Noonu la.
C'est sincère, waaw.
Mais bul ne ñoom ñëpp a parfait.
Non.
Parce que fépp parfaitul. Mais buñ dajee, buñ demee làmb, da ngay xam ne ñii amuñu dara, bëggante nañ.
Bëggante nañ. Ndeysaan. Yaakaar naa
Parce que da ngay gis Gora Sock yére bi muy sol du bañ mu takk. Franc t-shirt bi muy sol du bañ mu takk. Papa Sow body bi muy sol ak dàll bi muy sol du bañ mu takk. Parce que day gunge seen rak.
Day gunge seen rak. Macha Allah, am na solo. Ba léegi rek ci biir rubrique Leewtoo la rek tey ci biir journal bu Record rek, Assane Waalo dalaloon ki nga xamante moo di Mbaye Babacar. Nee na aussi agression yi muy gis aussi bokk na li nga xamante ni da koy ñaawlu. Mbayang, yéen ñii sax des fois ngeen dem làmb, ah ñu ne leen xaar leen ba affaire yi calme pour ngeen door a ñibbi.
Daaw rek Arène nationale am na sama benn woykat bu ñu bëggoon agressé.
Ndeysaan.
Yàlla moo def rek.
Yàlla moo si def sutura.
Moo def sutura rek.
Mais Insécurité boobu aussi yéen.
Day metti daal. Da ngay nekk ci làmb ji sax xam ne bu tasee, surtout arène nationale, sa xel du dal.
Sa xel du dal.
Fekk ego.
Fekk ego sa kër.
Sa xel du dal.
Say mbokk aussi seen xel du dal.
Loolu la.
Serigne, nan ban solution pour insécurité boobu noonu tey?
Arène nationale.
Waaw, parce que gis nañ ne policiers yi dañuy jalonné.
Mais arène nationale, man je me dis que ni am na sécurité de.
EDK ba Non, comme agression yi am des fois lamb bu tasee simol yi.
Agression yi.
Waaw.
Am na agression bi. Fépp la.
Simol yi gars yi des fois bu lamb tasee.
Pour dire vrai.
Ah.
Bërki démb sama koñ bëccëg.
Dañ lay fekk sa kër.
Sama koñ bëccëg, bëccëgu ndar kàmm. Kon agression yi moom fépp la. Mais arène nationale.
Occasion lay nekk tey bu lamb amee.
Lay nekkaale pour booy di ci profité waale, mais agression yi moom pour l'instant moom mu ngi fépp ci Sénégal.
Dañuy occasionné.
Mu ngi fépp.
Te dafa takkar naa si sax.
Keroog ba masu ay Pikine beeg Géejawaay bi rek gaan ñun fee dañoo com ci jàq yi lañ jóg di jóg, mais xet gi fa la ñu fekk xetu lacrymogène yi.
Ndax
Ndax booy lu ñu am ne noonu bu doon xeex sax nga ne waa, mais ni ci doon boole lu ci bokkul. Xam nga coow li lépp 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 ci kaw lu jógee ci kaw. Xam nga tey jii Sénégal feeg jeunesse bi, comme tey jii bu ñu gisee tey jii benn nit taxaw di wax ak policiers yi, wala mu nekk ministre wala daal taxaw di wax ak policiers yi lu ne. Booy loolu la ñuy def nii.
Waaw, c'est vrai.
Parce que fa la jógee di ci kaw.
Liñ def seen xel yi la.
Ci kaw la jógee.
Parce que booy leen policiers yi sax yi wax ak ñoom, mu gis benn booy bi taxaw di di loo xam ne nii xam nga.
Waaw, di Di actionné.
Te agression yi ngay wax ni làmb, xam nga fan la xolam bokkal saa yi bu ñu génnee làmb ba ñu génnee ci rond point ba dem ci côté ODK yi.
Waaw.
Foofu bu amul policier rek dañuy agressé.
Dañuy yëngal, dañuy yëngal moom. Bal ba léegi rek ci biir journal bi ñu ngi ñuy woon nag ki nga xamante ne moo di Lac de Guiers 2, nee na depuis la France. Ah, loolu lii nag barki démb la woon ci benn émission bi ñu fi amoon, mu woote di wax daal, nee na Lac de Guiers 2 nee na j'ai été atteint mystiquement contre Siteu. Gëm naa ne Lac de Guiers 2 nee na dañ ko atteindre mystiquement contre Siteu.
Man la gëmuma ko, parce que ko combat boobu, xam nga mbër yi tamit parfois da ngay gis mbër nga war a def dara, war a wonee dara, nga xam ni da nga décevoir ses supporters ak ay amateurs.
Ngay wut excuse.
Ngay wuti ay excuse. Man Lac de Guiers kenn mosul dëgg à part Zos bi muy wax, te loolu après ay at at la si ay interview ne contre Zos dañ maa jëkk woon. Contre Siteu au contraire, parce que moom moo doon attaqué Siteu. Xam nga, donc ay fausse excuse bugguma ko. Même bu fekkee ne noonu la demee woon, jarul wax. Waaw, parce que champion bu mag la. Il faut être sportif. Xam nga li nga ci war a def vraiment defu ko woon. Parce que Lac de Guiers li mu doon wax ci signature contrat ak li ñu foogee woon dina ko wone, defu ko.
Defu ko.
Waaw.
Bal ba Lac de Guiers nee na dañ ko jàppoon mystiquement contre Siteu.
Xanaa sax combat ñu jàpp ko.
Waxal ci micro bi.
Ah, xanaa sax combat ñu jàpp ko.
Ah, est-ce que nekkul dañ koy gars yi ñoo koy sonal rek? Est-ce que nekkul gars yi ñoo ko dul bàyyi rek?
Nit buñ la fayee.
Waaw.
Buñ la fayee fay ko. Billaahi, même buñ la jàppee amal ngor, kon li Dembale wax bul ko génnee.
Bu ko génnee.
Même buñ la jàppee amal ngor bu ko génnee. Bu mu génn sa gémmiñ na nekk dooley biir.
Dëgg la.
Ñun ñii dañuy jàpp. Dañuy jàpp. Duñ ñuy liggéey. Dañuy liggéey liggéey yu metti ba des fois duñ jug.
Ndeysaan, mais da ngeen koy gérer.
Mais duñ toog fenn wax ko. Man bi ñuy bëreeg Balla Gaye suñ deuxième combat Demba Diop. Fële. Amitié.
Waaw, arène amitié loolu moom.
Dama dugg si Thierno.
Waaw.
Sama turu papa la dafa jaar sama tur. Jël sama tur jox ko sama papa, ma ne ko da nga juum. Ci araf yi. Ma ne ko.
Pour nga xam ne maanaam gars yi ñu ngi leen di gëstu quoi, ñu ngi leen di gëstu waaw.
Sama tur la jaar diw.
Doomu diw ak diw.
Doomu diw ak diw. Ma ne ko sama yaay nag ma jox la date de naissance yi nga bëgg ma dollil la. Mu ne ma laayal boobu Malick mu ngi ci biir géew.
Ndeysaan.
Malick Ngom arbitre di reetaan. Gisoo ba ma ko joxee sama date de naissance yaay, joxaale ko sama date de naissance, joxaale ko tur yi. Joxaat ko yëpp, dama ko ci daggal tegal loo xam ne dama mujjee ruus sax, dama ko saaga.
Ñaan ndeysaan.
Waaw, dama ko ci mujjee saaga, maa ngi koy jégalu au passage. Mais xam nga loolu léegi yow boo amul bopp.
Effectivement.
Da lay yóbbu.
Dëgg la.
Da nga naan guy sama ndey liggéey nañ ma, liggéey sama yaay. Ñoom ñëpp rey nañ leen.
Dëgg la.
Mais gëmuma ko. Moo tax jàppuma.
Dëgg la. Yaakaar naa ne am na solo. Ba léegi rek nee na aussi mu ngi wax ci li nga xamante ni tey moo di tournoi. Nee na pare na pour tournoi moom Gris Bordeaux, Ama Baldé, Reug Reug, Tapha Tine, Kalaf. Nee na Kalaf la bëggaat quoi, Tapha Tine.
Waaw, parce que loolu moo ko mën a dimbale mu bëree, parce que Lac de Guiers, il faut dire que ni amateurs yi dañ koy mere, promoteurs yi mere. Ndax du bëree, du mobiliser. Donte nee na dafay fay ay millions pour ay supporters.
Waaw, parce que nee na combat bi jënd na 5 millions billets.
Voilà, donc tournoi arrangé na ko. Donc tournoi boobu noonu yaakaar naa peut-être na am. Mais fu ñu toll nii, pour ñu am tournoi ci kaw ci VIP yi, Albourakh de mun na ko, parce que ñu ngi joxe ay ñaari avance, ñaari avance.
Waaw.
Donc ñooñu ñi nga xamante ni jox na leen ay avance te bëgg am nañu accord ak Gris Bordeaux ak Siteu ak Reug Reug ak Boy Niang ak Ama. Nañu fexe ba am tournoi seen diggante. Donc tournoi ba soxla nañ ko.
Lac de Guiers nee na tournoi la bëgg.
Tournoi moo kan ak kan?
Moom ak Gris Bordeaux, Ama Baldé, Tapha Tine, Reug Reug.
Non, tournoi boobu neexul. Gris Bordeaux waru ci bokk.
Ndax la ñu génnee Gris dugal.
Man nii bu ma doon tëgg tournoi, xam nga kan laay tëgg tournoi?
Waaw.
Su ma jëlee Reug Reug, boole ko ci Lac de Guiers, Tapha Tine du ma ko ci boole.
Franc, Serigne Ndiaye rek nga ciy boole.
Waaw, kenn ciy ñëw ci ñoom ñaar.
Si ñoom ñaar. Kenn nga ciy dugal.
Waaw, parce que tey ji Gris Bordeaux fin de carrière la nekk. Soyons raisonnable. Gris Bordeaux lu mu amaat ci làmb, wërsëgam lay lekk. Gis nga sport, kenn ndab kenn du ko ñidd. Gris Bordeaux, son dernier combat, dafa rusloo Sénégalais yi ci état de physique bi mu indi ak li mu indi.
Contre Balla Gaye.
Waaye nañ waxante dëgg, gis nga sportif buñ ko jay, Gris Bordeaux contre Balla Gaye, li mu indi du dara.
Mosu ko indi si
Du dara.